Production cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil ca comme ça.
Non seulement Lac de Guiers, c'est un champion, parce que li ma la waxoon léegi laa lay wax, mënoo bëre pendant 20 ans ci lamb, benn défaite nga ci am, ça veut dire que am nga assurance. Te bu dee da ngay wut mbër bu am assurance, Lac de Guiers doy na ci assurance. Xale bi mu doon bëreel xew na, te làmb xew na, ñi ko yaakaar bari nañu, mais bii mooy son premier grand combat, parce que grand combat yi mu doon bëri, c'était pas des grands combats, ay espoir lañu tëggal grand combat. Tey moo doon journée baptême am de feu bu mu waroon a wone boppam. Waa Pikine génn nañu, ñi ko waroon a accompagner, accompagner nañu ko, mais dafa daje koo xamante ne bii c'est un roc. Il faut accepter cela. Bu dee bëgg ngaa noppal Lac de Guiers, nañ ko jox cër bi mu am ci làmb. Lenn rek lañ koy mën a waxal, ay du mobiliser yenn saa yi, te tey au moins mobiliser. Liñ koy mën a waxal yenn saa yi ñu ne du bëre, day bëri. Ku bëriwul nga bëre. Ñi mu bëreel ñëpp kenn daanu ko ci, mel na Eumeu Sène moo ko daan, te boobaak léegi ëpp na 15 ans. Donc ça veut dire que Lac de Guiers, maa ngi ñëw, maa ngi lay def. Ça veut dire que Lac de Guiers, sincèrement, c'est le champion. Kuy tëgg làmb sóoraale ko, fexe na ba bokk.
Parce que dama gis Lac de Guiers toujours muy wane une résistance boo xam ne dafay jaaxal xale yi. Def na ko, réussir na contre Ada Fass, réussir na ko tey, peut-être jël na ko mais mënu ci dara.
Ana Siteu?
Waaw.
Ana Boy Niang?
Waaw.
Ñooñu ñëpp jaar nañ fi, mais mënuñu ci dara. Dañuy wax ni xale doole, doole xale, mais Lac de Guiers doole ji mu yore, ah, du doole mag. Bu doon doole mag, moroomam yi nga xam ne ñoom la bokkaloon 86, 86 ca classe ba, ñan ñoo ci des?
Waaw, daanaka ñëpp sori na.
Ñan ñoo ci des? Kon Lac de Guiers, il faut ñu sóoraale ko.
Mais
Te Lac de Guiers ubbi waat na. C'est vrai, bu daanu woon ci lamb du tee mu ubbeeku, mais dafa daan, am na lamb yu ñu doon lamb lambe lam laame. Ah, léegi promoteur yi bu ñu bëggee tëgg ko, ah.
Mais as li ñu jaaxal mooy Lac de Guiers moo mag xale yi, waaye saa yu sumee ko état de forme bi muy indi, ñëpp dañuy xam ne liggéey na ci combat bi. Lan moo ko may loolu?
Non, parce que il est sérieux, il est sérieux. Bind bi benn la, ni mu mel lay mel, du soppeeku, du am yaram ba ci yàgg mu tuuti. Ni mu mel rek, il est naturel, noonu lay bëree, macha Allah, noonu lay daane, et puis expérience lay bëree, am na xel daal, il est intelligent.
Prince moo laajoon Lac de Guiers numéro 2, waaye tey mbooloo mi dafa duy stade bi ba macha Allah mu fees. Ban erreur la def ba Lac de Guiers daan?
Non, nag ko mën daan, mais Prince jàmbaar la, bëri na, wut na ko, attaqué na, dugg na, jéem na, mais lam fa fekk mu doy waar. Dafa fekk ndaanaan, dafa fekk ku mën a bëre, dafa fekk koo xamante ne ni vraiment yàqul boppam. Lac de Guiers, boo xoolee yaram bi nga xam ne yàqul boppam, boo xoolee ni muy bëri nga xam ne yàqul boppam. Nan ko sóoraale bu baax encore, bokkul ak mbëri yi mu bokkal 86 ñu naan jeexal na.
Prince mi daanu tey, défaite bi fan la ko mën a delluwaat?
Prince, défaite bi du ko wàññi dara, parce que demagul, comprendre, demagul fenn mu daanu, fu mu taxawoon lay taxawaat. Léegi nag, est-ce que day jëmaat ci grand yi wala day jëlaat ci xale yi? Bu ma doon moom, day may jël ci xale yi. Diggante Ah voilà, am na combat ngi nii, am na Diop 2 amul combat, moom ak Prince combat la.
Moom Diop de Diop. Parce que ay catégorie lañu.
Combat la, ñoo yem, ñoo bokk fu nu nekk.
Waaw, weñ bi tamit moom nu mu def?
Mais weñ xanaa weñu Lac de Guiers la.
Non, waa Pikine.
Ah, mais père Lac de Guiers moom it mi daan, fan la war a dem ci làmb?
Ah, Lac de Guiers.
Waaw.
Ah, ñu ngi lam-laamee ndax Franc am na combat.
Waaw, loolu waaw.
Ndax Franc am na combat?
Déedéet.
Ah waaw, kon man foofu laa yem.
Lac de Guiers 2 Franc.
Waaw.
Lac de Guiers mii am na kenn ku mu jomba bëre ci làmb kii daan fii Boy, Lac de Guiers c'est un champion.
Lac de Guiers ñu ne benn défaite la am wëlmi gang buñ teg bët moo Eumeu Sène te am na laam-laame.
Waaw. Waaw. Waaw.
Franc mi musta daanu, est-ce que boole leen ñoom ñaar fii ci stade bi?
Ah doo boo leen boolee lamb ci toj. Ay borom ñaari borom doole la nu, ñaari mbër yu da yu kii la nu mu tudd yu mat sëkk.
Ah.
Ñaari mbër yu mat sëkk buñ dee bëre. Yaa ngi mel ni yow doo journaliste.
Aja. Père ñëwal waaw.
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Waaw, man daal loolu laa ci xam.
Waaw. Mais dama gis Lac de Guiers toujours li may jaaxal mooy que ni xale yi ñu jàppee ay xale sax buñ dikkee bu leen ëpp doole duñ ko ëpp doole. Ada Fass yëg na ko caxabal fii mënu ci dara. Prince fàq na ko mënu ci dara.
Boy Niang, Siteu, ñoom ñëpp jéem nañu ci, mënuñu ci dara.
Boy Niang tant d'autres waaw.
Léegi daal man Franc laa gis.
Franc nga gis. Waa père.
Keneen ku gis keneen it waxal.
Père, lan moo tax ku jug ci làmb ñu ne mook Franc? Barki démb Reug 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 mook Franc.
Mais parce que Franc amul combat. Mais parce que Franc amul combat.
Balla Gaye mook Franc. Tey Lac de Guiers mook Franc.
Boy, Franc moo amul combat, moo tax ku ñu gis ku war a bëre ñu ne bëree la Franc. Et puis vraiment Franc moo war a bëre yenn combat yi tamit.
Absolument nag
On se dise la vérité, daf koo liggéey. Moo ko liggéey. Léegi nag ñun promoteur ñooy seet bu dee parce que dan Franc Reug Reug coow lee fi am, même benn promoteur dox dañ koy waxtaane rek. Am na daal waa jàmbaar soxna mi ngay Franc. Mais buñ sonal seen bopp nan dem jëli Lac de Guiers boole
Waaw.
Lac de Guiers Franc waaw moo dàq.
ko buñ fi ne di sonal seen bopp.
Ah.
Ah oui, man
Ah.
Lamb la, lamb ju neex lay doon.
d'accord na.
Man loolu laa gis.
Man je suis entièrement d'accord Lac de Guiers Franc.
Waaw, man daal loolu laa gis. Xaw ma nag leneen.
Loolu Lac de Guiers Franc, ah Prince Diop 2.
Prince Diop 2.
Prince Diop 2 adversaire.
Ah, Prince Diop 2.
Mais père ma far ci weewu béy comme niñ koy waxee. Diop 2 ak Gris Bordeaux taxaw na.
Man bu ma doon Diop 2 du ma jël Gris Bordeaux.
Ah déet waay père.
Ah, man maa la wax lii, man dama néew ma du ko daan de. Waaye bu ma doon moom du ma ko jël.
Waaw, loolu sax dafa desee neex sax.
Est-ce que neex na?
Loolu neexul nag sérieusement. Bu dee làmb qualité.
Ah Fadel.
Est-ce que neex na?
Prince Diop 2 moo dàq nag sérieusement.
Prince Diop 2 moo dàq Gris Bordeaux Diop 2.
Bu dee làmb qualité nag.
Mais xaas
Gris Bordeaux kay.
Boy Niang d'accord.
Boy Niang pourquoi pas?
Gris Bordeaux Boy Niang.
Waaw mais
maa ngi dégg Lac de Guiers 2 Ama Baldé gaa yi ngi koy dox.
Ah, comme que Gris mi ngi tal ma
Ah.
Lac de Guiers 2 Ama Baldé gaa yi ngi koy dox.
tal ba léegi.
oui.
Ngeen boole ko ak
Kii nee na Lac de Guiers 2 Ama Baldé gars yi ñu ngi koy dox.
Est-ce que dinañ bëre?
déedéet, kenn dox.
Kenn dox.
Jërëjëf As.
Kenn dox. Je vous remercie.
Jërëjëf.
Jërëjëf père. Jërëjëf As.
Non loolu à part tey icône nga ci làmb. Saa bu làmb la jël nga jóg taxaw ci taxawaay bu am solo. Liss Ndiago sa doom am problème. Ban message nga ci wax rek doonte ci làmb la bokk.
Waaw, di ko ñaanal.
Waaw.
Di ko ñaanal tey wax mbër yi ñuy moytoo fréquenté ku baaxul. Doo booy fayeeku 80 millions, booy fayeeku 60 millions, fa ngay dem da nga koo war a xam.
Absolument.
Mbër yi chaque jour ñu wax ak ñoom, tous les jours ñu wax leen leen war di def. Ay xale lañu. Fonctionnaire liggéey na 10 ans mënut a am 50 millions.
Wallaay la.
Fonctionnaire liggéey na 20 ans mënut a dajale 10 millions. Yow ci benn tàkkusaan yàlla def ñu fay la 50 millions te jàngoo aani bee, xamoo lu xew, wërsëgu làmb ubbeeku mu dal la. Fooy dem xam ko, fa ngay dugg xam ko, la ngay def xam ko. Loolu mooy li ëpp solo. Mais de toute façon ñun suñu rôle mooy ñaanal ko. Yàlla na ko yàlla teggil loolu ci barke yonent yi.
Mais c'est parce que yu mel nii bu amee ñëpp dañ naan As na jóg. Parce que rôle bi ngay joué ci làmb yii ni ci kaw la nit ñi xamee li ngay dox ci suuf moom ci ay dimbal waaw.
Waaw, mais c'est un peu sensible daal.
Waaw.
Dafa doy waar. Yu mel nii la nga cay def doo ko wax ci média ndax mbir mu doy waar la.
Si. Si.
Mais nag du tee yàlla baax na daal.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Jërëjëf As.